Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري. وأني أطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى صبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني ودبا إليه التجاهي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه ما لا بتسخيري سلبا. نويت نار لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب.
Jaaroon ci daara jii la Sëriñ Fallilu dëloon ne la woon toog fi lépp dana la fi fekk. Kon nag ña ko ànd na yow liggéey ba, comme li ma la waxoon léegi, yow doo wax kenn na ko may sab sëriñ, da ngay wax ne Sëriñ Fallilu mooy sunub sëriñ waaye may seen jëwriñ. Kon nag sa ndongo yooyu, seen yalwaan joxe bu jooju ak seen néewle googu ñooy ñëw teew fii ci sa kanam Mbàkke, di ñaan it ci darajey Sëriñ Fallilu nga yàgg fi lool te wér ci barke Cheikhul Khadim. Jotaay bii nag Cheikh Moudou Moustapha mii nga ñu boole loon muy suñu kilifa, ak Sëriñ Khadim mii, ak ku mel ne Baas Guèye, Baye Laaji Sànqe, ku lim da ngay juum, ak soxna Xujja Njaay, soxna Aminta Mbàkke, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi ak màjjal bi. Li ñu yalwaan nag xeeb lañ ko lool Mbàkke, ndax sa jëf ci Sëriñ Fallilu ak sa jëf ci bis bu mel nii, ku la topp lu mu def dana ko xeeb, ndax sa xër ak sa yaatu ak sa bëgg Sëriñ Fallu ak te loo yor nanga koo jox Sëriñ Fallu toog. Kon nag ndongo yu xeebu yooyu, yu néew la yooyu, ñoo ñëwaat nuy toog ci sa kanam tey di la dagaan, di la ñaanloo, nga ñaanal ñu ci Sëriñ Fallilu mii sa yaakaar, Sëriñ Fallilu mii sa sëriñ, Sëriñ Fallilu mii sa xarit, Sëriñ Fallilu mii sa waajur. Bis bii bu ñu ko fekkeetee kenn ci ndongo yu xeebu yi mën a def lu ëpp lii ñu fi def te dara bañ cee manqué ci barke Cheikhul Khadim. Te suñ borom wéral la, muccal la, taxawu la ci barke Cheikhul Khadim, ba li nga yéene ci lislaam ji, yéene ko ci yoonu Sëriñ Fallilu wii, suñ borom mottali ko te ñu ànd koog yow ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey wax Mbàkke ñaanal ñu yalwaan ji gën a duun ci barke Cheikhul Khadim. Yéene nañ, yaakaar nañ ne soo ñaanee ci sa barke waajur woowu, lépp loo xamante ni ab yitte la bu jëm ci ndongo, bu jëm ci taalibe, raw ab jullit sax laay wax, aajoom dana faju ci barke Cheikhul Khadim. Mbàkke ñi ngi sant bu baax, di gërëm, tey ñaan Yàlla teewaat fii ci sa kanam déwén ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Mbàkke Balla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Fata, ñu ngi nangu siyaar bi di jóge ci ñun donge yi, jaar ci Sëriñ Modou mi nga xam te ne bi mooy kilifa gi, jaar ci Sëriñ Baye Galas ak Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Jiili Mbàkke, jaar ci suñu rakk Sëriñ Cheikh Coro ak Baye As Gueye, Baye As Ñang, Baye Alaaji Jéey, Yooyu yëpp jóge ci ñoom jaar ci sëriñ Modou ñëw ci sëriñ bi, ñu ngi koy nangul te di delloowaat siyaara bi mu jógee ci sëriñ bi jëmaat ci ñun dongo yi. Sëriñ baa ngi ñuy sant ñun dongo yi, mi ngi ñuy gërëm ci góorgóorlu gi ak nangu gi ak àndandoo bi, ndax loolu mooy li nga xam te ne bi mooy yéwénal ab liggéey. Ndax bi mu dugg see léegi rek la ne ak ñun seen yalwaan mi dun na lool, kon nag yàlla ñu ngi koy ñaan Mbàkke mu ñaanal ñu ba mu gën a dun. Ndax lañ waxoon rek, bu ñu góorgóorloo doon benn àndandoo jàppoo, luñ làmb danañ ko daj, luñ xool danañ ko gis. Maa ngi koy wax Baye Fata Ndiaye mais bërki démb, ma ne ko sëriñ bi ku neex a liggéeyal la, ndax am na ndimbalul maamam waaye am na ñaanu waajuram. Ba bis mën naa jub si ñu tiite ko jàq, waaye bis bu ñëwee rek bàyyam bu baax ba taxaw. Te dama ko natt ba xam ci lu leer nañ moo doog ma doog koo wax. Kon nañ gën a góorgóorluwaat rek, ñu gën a jàppoowaat rek, gën a laxasaayuwaat rek, fas yéene koo liggéeyal. Ndax ci la suñu tey nekk, ci la suñu tëlëg, suñu ëllëg ci la nekk. Ndax moom bu bëggee lépp baax, ndax li mu war a am moom dana ko am, waaye nañ góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam te ne bi daa war a jaar ci ñun ngir moom am ko, moom ko am na am. Ndax ñun lañu, ñun la ko sëriñ bi dénk. Ndax kenn fu ne am na lu mu fa sëñ ba def, waaye ñun ñi ñun sëñ bi ñun lañu, moom la ñu booleel. Te lépp luy bëgg-bëggam suba ak ngoon ci lañu war a xëy, ci lañu war a gont. Te ku sëriñ bi jege la, ndax man dama cee xam dara. Ngir ñu mën a góorgóorlu topp ci ginnaawam te bañ ko booleeg dara, bis buñ ko defee luñ bëgg luñ danañ ko am niñ ko bëggee. Damay mas a jóge France Italie, woo ko téléphone na ko damaa bëgg dem Marseille màggale ji fa Kazu Rajab. Sëñ Tuubaa seere na awma visa, awma këyit. Ma mu ne ma xanaa su ma la booleeg sa maam sa xel dana dal. Sëñ Tuubaa seere na ne bi ma jëlee train jóge Milan jaar dëkk bu ñuy wax Ventimiglia, bi ma ñëwee ci frontière France, bi ma duggee ci bi policiers yi dugg ci biir saxaar gi fekk ma fa maa ngi ñu àndaloo ñun ñëpp, kenn ku nekk ñu laaj la sa passeport. Bi ma joxee sama passeport, bi ñu ma koy delloo dañ koy jaawale jox ma beneen passeport. Xanaa sëñ sama maam ji ma boole wax naa taxaw na. Mu ñëw Marseille am fa ñetti fan ñeent, jógewaat fa ne damay dem Espagne, war a jaar frontière bu ñuy wax Portbou. Bi ñu ñëwee ñun ñëpp dañuy wàcc dugal ñu ci benn salle, police fekk ñu fa. Yàlla bi dara tëwut, bi mu ñëwee ma toog ba ci yàgg ma ne xaaral ma dem xool ci écran bi ban via laa war a déparé. Bi ma demee di xooli ban via laa war a déparé, ma ñëwaat fekk police yi ñëw ba gàddu ñe xool ñañ fa war a wisit ñëpp ñu wisit leen, gàddu ñee ñu gàddu yóbbu. Ma ñëw toog ba sama heure jot ma dem dugg sama train dem. Kon xanaa kon boole ga moom sama maam taxaw na. Ma war a jógewaat Espagne ne ko dama bëgg a dem Italie, mu jaaraat ak man fa mu jaaroon, su ma la booleeg sama maam xanaa sa xel dana dal. Ma dugg ci train bi fanaan ci ba bët set. Bi ma ñëwee Milan wàcc, ma ñëw fekk ñu téye fa ay gars yi, ma ñëw taxaw comme sénégalais. Ñuy wisit ba egsi si man xool sama passeport ne ma sénégalais la, ma ne waaw, ñu ne ma waaye demal. Ànd ak naar yee fa nekkoon yëpp yóbbu leen seen bureau yi. Xanaa kon boole ga ak sama maam taxaw na. Kon Mbàkke ñi ngi lay ñaan nga yàgg fi loolu te wér, te yàgg nañoo booleeg sa sëriñ boobee, sa waajur woowee, sa xarit boobee. Ndax pas-pas benn rek lañu am, te li nekk ci man laa jàpp ne moo nekk ci ñëpp, muy pas-pasub lépp loo bëgg ñu def ko. Bu ñu sañoon lépp loo bëgg doo ñu ko wax, bu dee lu ñuy def la ñu fab ko teg ci sa wet nga xam ne boo koy def sax duñ ko yëg. Ndax loolu tàmbalee ci suñu jëmb ak suñu am-am ak suñu man-man, boole kook suñu njaboot nag lépp delloowaat la ko. Ndax lii may wax nii moo nekk ci man, moo nekk ci ñii ma la bokkal, mooy ñun ñi nga xam te ne bi ay taalibe lañ ci yow, ngay suñu sëriñ tey ak ëllëg, te doy ñu sëkk nag. Te lii ñuy wax ci seen xol lañ ko tibbee, ci suñu xol lañ koy delloowaat. Boolewuñ la ak kenn, boolewuñ la ak fenn, boolewuñ la ak ñenn, yow képp dong rek Mbàkke. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Khadim ñoom bokkal turandoo. Li ma ci wax rek wax ju gàtt lay doon. Gannaaw bu ma sante, mu leen sant gërëm leen bu baax a baax. Cheikh Amadou Fadal day daa am benn bés ma ne ko dama bëgg dem Ndakaaru. Mu ne ma da nga yalwaane? Ma ne ko waaw, dama bëgg yalwaan. Man ma waaye ñaal ma sama yalwaan woowu. Kon nag seen yalwaan bi tubaarkàlla masha Allah. Maa ngi ñaan ci barkeem ak darajaam. Mi nga xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa sunu yaakaar dafa wax ne Amadou Fadal ku jubóog boroom la. Li ngeen bëgg a def lépp ci liggéeyal ko ko, na ngeen ko def ngeen ko bëgg te bañ am benn gàllankoor. Wax naa ko ko te nee na waaw waaw.
Jërëjëf Mbacke, kon nag bisimilah. Jërëjëf Mbacke.
Yàgg fi loolu te wér rek lañ lay ñaanal Mbàkke. Yàgg fi loolu Mbàkke te wér.
Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.